Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application Tap Tap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.
Murid yëngu leen moori Poroxaan, Maam Jaara jalana Sëñ Bamba ey. Murid yëngu leen moori Poroxaan, Maam Jaara jalana Sëñ Bamba ey. Murid yëngu leen moori Poroxaan, Maam Jaara jalana Sëñ Bamba ey. Murid yëngu leen moori Poroxaan, Maam Jaara jalana Sëñ Bamba ey.
Léegi nag Jimaan kooku sa ndeyjoor nga dem rek. Jërëjëf.
Kaolack ndangaan kër goo fi gis moo koy moom. Wallaay lazim, li ma lay wax nii du caaxaan, dara du fanaan ci poosam. Macha Allah, sunu drapeau la daam, drapeau Serigne Babacar Mbacke mu kabaro. Xaw ma kenn de, waaye man sama drapeau la. Dinaa jënd ay, du ma sol sa ay xaftaan, yëfi Baay Faal laa koy def, fa seenee maye ay ticket comme ni ma ko doon defee. Léegi nag xale baa ngi nii, mooy Aldo. Baye Talla yaramam daa tàng. Aldo ngay daja am def leen muy xale boo xam ne avance am dafa yàgg taxawaalu fii ci kaw la, kenn nanguwu koo jël. Yow nga ne da ngay jël li nga xam ne mooy avance su Ndefleng, fan nga ko teg? Da nga ko ñimee, da nga ko xam, da nga ko mën, yaa ñu koy wax.
Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi gërëm waa Kawsara bu baax a baax a baax, di sant sëñ Taala, di sant sëñ Taala wér a wér a wér a wér a wér. Yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam kanam kanam. Di sant sama waa écurie, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax. Gis naa li ñuy def si man, gis naa li ñuy daj si man baax a baax. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm. Sama waa are, waa are Angal Saare, maa leen di gërëm bu baax a baax. Waa Ocass ñëpp maa leen di bégee. Sama gaay yi, bégee naa leen lu bëree bëri dam.
Lay wax sa adversaire?
Sama adversaire nag amul lu ma koy wax. Maa ngi koy ñaan wér ak wérle, bu bis ba mu taxaw dëggal boppam, ñu bëri ko ci fair play, Yàlla may ma ndam ci kawam, ndam lu seddu guy ci barke Sëñ Fallou Mbacke, barke borom Kawsara, borom taala, Sëñ Taala Fall.
Luñ mën a xaar ci le 18 sa diggante ak Ndefleng?
Non, sama diggante Ndefleng moom amul lu ma koy wax. Dama koy ñaan bis ba mu taxaw dëggal boppam. Li warloo maa yéen moom, incha Allah bu soobee Yàlla dinaa ko def.
Mobilisation bi incha Allah dana mot sëkk ak bare, barke Sëriñ Fallou Mbacké. Billahi wallahi, barke Serigne Saliou Mbacké mi sama sëriñ. Ah, kii bu taxawee dëggalal boppam, combat bi du yàgg. Maa ngi koy ñaan Yàlla nag, barke Sëriñ Fallou Mbacké, bu taxawee dëggal boppam, combat bi du yàgg. Danañ xeex, danañ bëre, man maa la ko wax.
Jërëjëf. Def leen. Ah, dégg nga booy bi nee na bu ngeen taxawee yéen ñaar nga dëggal sa bopp, combat bi du yàgg, di ngeen xeex, di ngeen bëre. Lan nga koy tontu?
Waaw, bisimilah. Onze billah ina waani Yàlla. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si yonent bi, sant samay ñaari waajur, di sant waa Kanda yëpp, waa Betuwaar, waa Fass ak képp koo xam ne yaa ngi bëggee Ndefleng, maa ngi lay sant. Di sant sama waa Igri Ndar gu ndaw. Kii Aldo mi bee boo nga xam ne am nga ab combat. Man du ma mbër moo xam ne damay ñëw nii di nga bëre, dinaa la dóor, naa la daan ci 1 minute. Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a nekk xale.
Waaw, mais Dame, saa waay moom li mu wax nii yéeme na de. Nee na moo ko mën, dina ko dóor, dina ko daan, moo ko gën a nekk xale. Aldo, dégg nga sa yàkkale bi li mu wax?
Non, man dañ maa yónni yaakamte ma rek, bu jour baa na ñëw taxaw, taxaw dëggal boppam.
Xamul tax ma wax la ko, kii du mbër. Mbër day génn si àll bi di compétir. Kii musul compétir fenn, musul jël fenn. Bu boobaa di nga xam ne am nga mbër. Damaa compétir ba tas sama yaram bi yëpp bëre lay xeeñ. Naa la waaw, côté mobilisation bi moom, gars yi moom pare nañ lépp. Te bi soobee Yàlla, stade moom ku teel to ñëw moom doo fa doo am place.
Jërëjëf Aldo, jërëjëf.
Bu arbitre sifflé, nañ na jàkk ci combat bi. Mën nañu bëre, am nañu fit, am nañu gëm-gëm. Kon combat la boo xam ne combat du ko dàq. Léegi nag, ginnaaw Ulku la njëkk a woo, nañ jox Ulku laaj ko mbooloo mi fan la ko toppee ak le 18 lu muy wax jamono bu gaawaan.
Jërëjëf Dame. Ulku, ñëwal jege ñu nii. Ulku, Ulku, li ma koy njëkk a laaj, Ulku, loo indil sa adversaire? Ulku, mbooloo mi la topp, fan lañ jóge? Ndax da ngaa toj mbapat yi wala xale yi nga xam ne sa koñ lañu nekk say ay xarit, mbooloo mi lay topp, fan la ñuy jóge, Ulku?
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm suma ñaari waajur. Jiman, ñii ku liggéeyul duñ la topp. Man dama fayit bañ gëm ma, topp ma, am si man yaakaar, te yaakaar boobu noonu du tas. Barki Seydina Mohamed. Jiman, Jiman, maa ngi sant waa Ninki Nanka, ku si mel ni Père Laay, Sidi Ngora Keng, ñoom Jams. Gars yi lu métti lañ may teg. Barki Seydina Mohamed. Kii nii, kii yaakaaruma ko sax mbër, kii mbër la kii. Jiman, man chaque jour maa ngi bëree, kii taxuma sax jug.
Mais dafal ndànk, kii toj na mbapat yi, bëre na fi bëre dóor.
Jiman, kii kan la daan? Kii kan la daan? Kii na ma wax kan la daan. Kii xam naa lu ko métti te ñi koy yónni sax. Non, kii xamul sax. Kii bu jour bu arbitre sifflé, billaahi wallaahi talaay, ma daan ko ci ay 1 minute mu ñibbi. Du ma sax moromam, kii taxuma jug.
Waaw, mais Yakale Jamono, le grand champion Jamono bu Gaawaan. Jamono, am nga yekkale boo xam ne da nga koo yennu, waaye kër goo dugg danañ la wax ne la génneel yow ak sa bool. Ndax xam nga Ulku? Lu tax nga jël Ulku? Bëgg a bëre la wala xam na yaa ko mën la?
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, damay sant sama ñaari waajur bu baax a baax. Suñu Borom bàyyil ma leen ñu yàgg fi lool ba nu fekk sama njariñ. Di fekk di sant waa Gaawaan, yéen ñëpp aw ma seen fay. Barki Serigne Bamba, yéen ñëpp tout kulim da ngay juum. Barki Serigne Touba Mbacke laa la waatal. Ulku mi fekkee dàqu ma kaa bëre xàcc lislaam, kii maa ko dàq bëre fuuf. Te li ma jël si mbapat moom jëlu ko. Barki Serigne Touba Mbacke, tegal naa saison boo xam ne sept drapeau laa jël, sa moo amagul drapeau. Mais nag affaire yi du lii de, si maayen bi la si dinaa la jàngal bëre. Barki Serigne Touba, boo dëggalee sa bopp dinaa la duma, dinaa la daan. Yow munoo maa daan yow.
Mais Ulku, sa adversaire yéeme na de.
Waaw Jimaan, Ulku ku ne ku koy jàngal bëree da nga kaa xamul. Kii mbapatul, demul fenn. Kii du laada fokkin, du ma moroomam. Kii taxuma sax jug. Man fëgala moo ndege sama ginnaaw, Cheikh Ndaw ak Ala Ndiaye. Barki Serigne Bamba, amul lu may tiit suma àdduna. Billaay walaay, Jimaan, man dañ may jàppale de. Man waa nangaan seetaan nuñ ma ay ñoom Amerika. Gars yi lu bëri la ñuy def si man. Damay liggéey. Kii taxumaa jug. Billaahi walaay talaay, taxumaa jug.
Yow loo koy tontu?
Ah, li ma koy tontu leen la, gëm na boppam. Nan teg suñu reliquat, ku daan jël ko. Nan teg suñu reliquat, ku daan jël.
Déet waay.
Boo wóoloo sa bopp daw na. Nan teg suñu reliquat, ku daan jël. Barki Serigne Touba Mbacke, doo tus yow, doo 100 francs, xamoo dara. Tegal sa
Ñun lamb moom mu soxla, ñun lamb moo ñu soxla. Nga ma ay.
Tegal sa reliquat rek ñu bëre ko.
Da ngaa
Joxoon na leen loxo.
Emploi ñëw accompagner lamb ji. Kon grâce à Techno Mobile tey ñu mën a def décor bu rafet bii. Waaye Dame.
Loo ci mën a dolli mooy ci Techno Mobile, Orange bu bëggee siiw, lamb ko siiwal. Tigo bi bëggee siiw, lamb ko siiwal. Kon Techno bi nga xam ne dafa ñëw sponsorisé lamb ji, na xam ne nag fii lay jaaree tàkk faaw te dootul fay.
Jërëjëf Dame. Dame, ñaari xale yi nañu ñëw jege suñu poñ sañu.
Waaye xam naa daa mel ne
Xam nga combat bi, ñoom ñaar kenn mayu leen sens, dañoo wane seen bopp ci lambu Kaolack. Gis nga nouvelle génération bi, duñu ay mbëru tax, duñu ay mbëru Njaga Njaay. Ñii ñooy feesal stade, ay mbëru gox lañu. Kii bu génnee, mbooleem jolof jolof ak betuwaar day génn. Waaye booy bii bu génnee, ah, dëkk Maulana Cheikh al Islam, baram tay ba ñaseen a ngi nii. Bu génnee, kaar yee koy topp, baram caameen, baram tay ba ñaseen, baram gaawaan, baram saam. Xale bu am mobilisation baa ngi nii wane boppam keroog.
Waaye Jimaan, le 18 daal ci la ñuy xam xale yi nga xam ne dañuy mobiliser.
Dëgg la.
Cheikh Diagne, bi mooy sa ñaareelu combat. Yaa ngi am xale boo xam ne utal ko adversaire jafe na loolu. Xale boo xam ne ma nga bokk écurie Ninki Nanka. Ndax xam nga Vito 2 ak loo koy wax ak nooy paree combat bi?
Ausubila ibnu waliya, ausubila ibnu waliya. Maa ngi sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax a baax, di sant sama papa ji, sant sama tos ji toog. Man na muma daraay mobilisation, di nuyu sama gaay yi yëpp, di leen nuyu, di nuyu Cœur de Lion, di ko ñaanal Yàlla gannaaw bu ma Yàlla may ndam ba pare, may ko ko même may ko gëmal deux. Vito 2, am naa lu ma koy wax. Gars yi dañ ne li ma koy wax bëriwul, waaye man li ma koy wax bëri na. Wax ji dana néew, jëf ji bëri. Dang ne utal ko adversaire jafe na, ndax yëg si woon na ci man laay laajte.
Lu tax nga yéexoon a jël avance bi?
Non, non, avance boo koy jël da ngay diisoo say kilifa ba ña la waaw, nga soog a jël avance bi. Loolu moo tax.
Ak a leer.
Man fii mbaru Kaolack du ma delloo avance am ci kàttanu Yàlla. Man aw ma bëti ginnaaw, bëti ginnaaw laa, bëti kanam kese laa am. Man su ma jugee 22 villages yëpp dañuy topp sama kaw. Medina Baye day génn, Coofak day génn, Sam day génn, Gaawaan day génn. Kon man su ma naree ragal, ma bàyyi làmb benn yoon.
Ah Dame, xale bi daa joxoon na ki nga xam ne mooy Vito 2. Vito, ñëwal. Lan ngay wax Cheikh Diagne numéro 2? Ñaari 2 yi, kan moo ciy doon 4 le 18?
Waaw, onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mu sant Yàlla, jul seen bi, di sant suñu ñaari waajur bu wér, di sant nag kilifa fi teew yëpp, di la nuyu yow Jimaan yaag daam bu baax a baax, di nuyu nag kilifa yëpp yu fi teew yëpp. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di bëgg nag ñële waa Fass, ama seen fay ñii. Képp koo xam ne da ngay bëggee Vito 2 rek, maa lay bëgge lu bëri, di la jaajëfal. Jimaan, Cheikh Diagne mu ngi wax rek, mais damaa bëgg mu xam ne mu ngi bëre xale boo xam ne sañ-sañam foo ko natt weesu na ko, billaahi.
Eh, Cheikh Diagne nee na jot na ci sa sañ-sañ boobu.
Sañ-sañ, sañ-sañ, capacité, vivacité, duma daan. Man liggéey bu wóor pen moo may daan, te guddi ma toll duuma mbër muy daanu. Guddi ma toll duuma mbër moo xamante ni damay daanu. Te maa ngi woo nag autorité yi nekk Taïba Niassène yëpp, maa ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ma ci combat bi, parce que combat bii nii du combat wu man ak Vito 2, sama combat man kenn kese la. Combat bii nii fa am fu ma war a yóbbu Jimaan.
Moo koy jéem a fay. Sëñ Babacar yaa ngi moom. Amadou Fall Sere Ndiaye may sa bi ko Kumba Fall ma ngeen dem góor dëgg bàyyi daal loo faa. Babacar Fall.
Dañuy dalal ki nga xam ne moom mooy représentant Tecno, ñoom ñi nga xam ne ñoo sponsorisé bis bu am solo bi. Te nag ku la defal lu rëy, da nga koy delloo lu rëy. Te dañu wax ne lamb nag mooy secteur boo xam ne secteur de développement la. Tey bari na entreprise yoo xam ne ci lamb la ñu jaaree, ñëpp xam leen. Kon nag lamba ngoog, Tecno ngoog, ñoo ngi lay nuyu, bàyyi la nga wax ñi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñëpp teew nañu tey ci stade bi ak mbër yi nga xam ne ñoom ñoo war a bëri le 18 décembre. Waaye sëñ bi, micro yaa ngoog, yaa ngoog, ñëpp a ngi laa déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Si ndigali sama directeur muy Demba, moo ma permettre tey ma wax si turu Tecno. Donc maa ngi nuyu waa Jàppandal Production, du nuyu Jaamaan, di nuyu tamit mbër yi nga xam ne teew neen fi tey. Di leen wax ne avant tout, sport dafa bokk ci li nga xam ne day développer dëkk. Donc su sport moom la ñu am ñun jeunesse. Te ku ne sport di nga ne làmb, parce que làmb mooy sport boo xam ne jéggaane wuñ ko, ñun ñoo ko moomal suñu bopp, mu doon suñu cosaan. Donc Technomobile, ku ne xam na ne mooy téléphone bi nga xam ne moo xew ci jamono, parce que bi fi marque yëpp nekkee di aj seen prix, bi fi marque yëpp nekkee di def lu leen neex, ci la Technomobile ñëw, ñëw Sénégal, ñëw Afrique. Ñun dañoo yor téléphone boo xam ne nekkun fi dañuy jaay lii Europe di jaay lii Afrique, dañ fay nekk pour tout le monde, particulièrement pour africains yi. Looloo tax tey Tecno juddu, te loolu mooy vocation Tecno. Donc sans pour autant tarder, damay wax ne Tecno pare na pour gunge képp koo xam ne doomu Kaolack na, parce que ñun ñëpp ay doomu Kaolack leen. Donc ñu nekkal fi Tecno, représenté fi Tecno. Kon lépp loo xam ne day jëmal Kaolack rek ci kanam, donc dañuy am fierté, dañuy am sawarte pour ñu ànd ci loolu noonu. Léegi du ma monopoliser parole bi, dama leen bëgg a juste présenter yi nga xam ne mooy suñuy produit, rawatina produit yi nga xam ne instant bi moom la Tecno andi ci marché bi, muy Spark 8. Spark 8 bi nga xam ne dafa xew ci jamono, muy téléphone boo xam ne bu mucc ayib la, téléphone boo xam ne neex na téye, téléphone boo xam ne mémoire bi yaatu na, parce que am na 64 giga, am na 128 giga. RAM bi tamit yaatu na lool, RAM bi mu ngi toll ci 4 giga. Bu ne batterie nag, ku ne xam na ne bu ne Tecno rek, batterie bi moo tax ak photo bu leer. Donc batterie bi dafa dëgër këcc, doo am problème di charger, doo am problème affaire bi balaa ngay wàcc wala ngay liggéey di am problème yi charge. Donc Tecno dafa doon batterie bi nga xam ne batterie bu dëgër na avec 5000 milliampères. Caméra yi tamit dafa leer naññi. Avec le Spark 8, nous avons une caméra de 50 mégapixels. Donc loolu du marque yëpp ñoo ko mën. Tecno, comme ni ma leen ko waxee rek, dafa nekk marque boo xam ne instant yi nii moo xew ci jamono, parce que yeneen marque yëpp dañ fi ñëwoon di def lu leen neex. Ñun nag dañoo ñëw pour jàppale askan bi, dañoo ñëw pour képp koo xam ne amul lu mu jëndee téléphone, Tecno dina la permettre nga am téléphone boo xam ne di nga ci mën di wute wuy, di connecté wu, di photo tamit, photo bu di leer nañ. Su ma jógee Spark 8 bi, damay dem si Camon 18. Mi ngi doon téléphone boo xam ne haut de gamme la, surtout Camon 18 premier bi, mu am mémoire 256 giga, am 8 giga de RAM. Donc loolu c'est une première avec les marques. Donc foog naa ne 8 giga de RAM, Tecno moo ko fi njëkk a indi. Ak empreinte digitale bi tamit dafa nekk ci côté latéral bi, fi ngay taalee téléphone bi, foofu la empreinte digitale bi nekk. Donc Tecno daal, instant yi ni gàcce ngaalaama, ñu ngi dimbale askan wi, Ñu ngi dimbale waa Kaolack tamit. Fu may jeexalee mooy dañoo nekk ci benn promo boo xam ne mu ngi commencé depuis le 1er décembre, war a jeex le 31 décembre. Képp koo xam ne jënd nga Spark 8 wala Camon 18 wala Pop 5, dañ lay jox ticket tombola. Ticket tombola boobu mun na la permettre nga gagné moto, wala nga gagné télévision, wala nga gagné frigo, wala ngay gagné téléphone ak ay loo yoo xam ne bari na lool. Képp koo xam ne jënd nga téléphone rek, di nga gagné benn loo. Voilà, loolu foofu laay jeexalee. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kii nag moom mooy représentant Tecno. Waaye Jiman, chaise yi nga xam ne mbër yi lañ fi tegoon pour ñu war a def seen contrat. Nit nag kenn du ko gën a gore. Dañu toogoon, am xale yoo xam ne ñu ngi toog doon leen déglu ñuy wax. Bu ñu waxee ba pare, nañu dellu ca chaise ya, daal di cay toog. Loolu mooy ngor, parce que bi ngeen toogee, am na ñoo xam dañu toogoon, ngeen di wax, ñu toog déglu leen. Boo leen waxee ba pare, delluwaat leen seen chaise, ngeen toog.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax a baax, du nuyu waa Kandaaw baax a baax, aw ma seen fay. Waa gis naa li ngeen sonne si man. Xoolal mobilisation bu am solo laa def, te jour combat bi naa jël ay ticket ba ngeen xam ne carrément Diogoye Sarr nekkul mbër mu ndaw. Di nuyu aussi sponsor yi, seen liggéey rafet na, ndax Kaolack normalement Kaolack dafa war a am sponsor yoo xamante ne ñoo jàppale promoteurs yi. Di nuyu aussi promoteur bi tëgg combat bi, tëgg 4 jours la yomb, te gis nañ aussi seen taxawaay ci làmb Kaolack. Ba ñëwee ba léegi làmb Kaolack mi ngi avancé. Di leen nuyu, di nuyu sama père yi bu baax a baax, di nuyu sama adversaire. Moom nag amul loo koy wax, wax ju bëri, ndax fu jëm ne wax am fa place.
Andi nga sa poulain di Ama 2, mu daan ko. Léegi nag, ndax da ngay faj sa mer wala?
Kii faj mer xaju sama diggante man a moom, ndax man a moom làmb boole ñu, ñàkk adversaire moo ma boole ak moom. Bagi Demoo Njaay laa ko yenu Kanda ba biir ya ma dóori suuf, kon bii pour ma jaaxal.
Ah Jiman, ñaari xale yi wax nañu de. Dégg nga Jogoy Sarr de li mu wax. Boy Faye, looy tontu ki nga xam ne mooy Jogoy Sarr?
Bisimilah, onze billah, inna wàll Yàlla. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Maulana Cheikh al Islam, di sant waa Medina Mbaba nag. O mafia bi, yéen ñooñu, man ñee laa am, ñee barki Sëriñ Touba, man ñee laa am. Jimaan, ñee ñoo may tax di rayante. Billaay, kii moom amul lu mu koy wax. Kii waxkat la moom, xam nañ ko, waxkat la, waxkat la moom, waxkat la moom. Instant dafa nekk si recherche, daan na ma gëmu ko, laaj ko, dañuy dajee mbapat. Barki Serigne Touba, mbëru deuxième tirage la, du dem fenn.
Ah, Boy Faye kañu na de, waaye Jogoy Sarr kañu na. Looy tàggoo? Joxante leen loxo, joxante leen loxo. Defal ndànk Jiman, il faut ñu laaj leen lu ñu xam ci Techno.
Hôtel bu Mbour moom la ñuy woo.
Muy bàyyee ko.
Hôtel nee na.
Lu mu wax?
Mbour kenn du fa des.
Nee na kankuwaa yëpp ay na waaye. Lekk denc li Bombardier.
Ngay dajeel mu jóge Mbuur, ñu yekkale ko mu jaar Caajaay, génn Sanjara, jaar Tataguine, ñëw Fatick, ñëw Gandiaye, dugg si Kaolack ndangaan, dem ba croisement Kawil, mu jël fa Mbin Suka mi nga xam ne lamb day du fa réer ndax ca la bokk. Lan ngay wax sa adversaire?
Waaw, salaamaaleykum Jimaan Daam, maa leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama adversaire bu baax a baax nag. Waaw, maa leen di bëggee ñee ñëpp, di nuyu sama fans yu ma àndal fii nii, ñuy sonn si man guddeeg bëccëg, Touba bii nii ak Baj ak Makumba. Kii nag lu ma koy munti wax bëriwul, maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam ba le 18 soreetul, wax bi jaru ko si. Moom sax xam na ne am na combat bu soobee Yàlla. Maa ngi koy ñaanal jàmm, le 18 mu ñëw ma daan ko ndànk mu ñibbi. Oo ma lu may wax ak moom.
Lu ñu mën a xaar le 18 sa digganteeg hôtel bu Mbour?
Waaw, incha Allah, sama diggante hôtel bu Mbour mun ngeen cee xaal bëre, mun ngeen cee xaar xeex, ndax du yomb. Moom bu ko naree yombal sax, man du ma ko yombal.
Ci côté mobilisation.
Waaw, côté boobu noonu ñun pare nañ foofu, pare nañ foofu. Incha Allahu rabi, bu soobee Yàlla, le 18 Kaolack nañ xam ne am na gan, ndax combat bi man gox bu ma dëkk ñoom ñoo ko bugg, ñoom ñoo bugg a wàcc si Kaolack wane seen bopp, parce que ñun Kaolack lañ dëkk. Te incha Allahu rabi buñ fi ñëwee ñëpp dinañ xam ne ñun ñëw nañ bu soobee Yàlla. Di nuyu nag sama monsieur le maire bu baax. Waaw, di bëgg ñëpp. Waaw, bu soobee Yàlla, incha Allah bu ñu fi wàcce.
Mbaa jënd na bee yi, monsieur le maire?
Makumba Diouf kooku lépp lay jënd bu soobee Yàlla. Waaw, man maa moom la fa laa dëkk, commune Latmingué laa nekk. Maa leen di invité sama open press bu soobee Yàlla le 15, ngeen ñëw gisee moom, ngeen xam ne man ay caaxaan waruma ndax dama am gannaaw.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbine Souka. Ah, kooku mooy Mbine Souka. Waaye nag mu ngi dajeek xale boo xam ne Mbuur dañoo am ci moom yaakaar. Mu ngi dajeek xale boo xam ne yaakaar naa ni nee na buy ñëw sax kankurang yëpp danañ ko topp. Hôtel, ndax xam nga ki ngay bëreek, mel ni ne def la ñeme wala doog def laa xeeb.
Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, maa ngi ziare ñëpp, di bëgg ñëpp, di gërëm sëñ bi toog, sëñ Mbacke bu Kabaro, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di ko bëgg, di siyaare waa Kaolack képp, aw ma seen fay. Kii yaakaar naa day wax rek, xeex bi gëmu ko, bërëb bi xam gëmu ko, barke Serigne Bamba. Mbër si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha Allahu rabbi, maa ngi siyaar sama gaay yi ma àndal, di leen bëggee ñeem ñëpp. Mbuur laa dëkk, ragal dafa dëkk, barke Serigne Bamba. Sawaay, xam naa xamoo ki nga jël moo tax. Bi mooy sama septième combat, bëre bu ànd ak dóor. Yal na la Yàlla may wér ak fekk ak temps, kenn bañ a manqué. Bu soobee Yàlla nag, kankurang yi pare nañ, sóor baay yëpp, barke Serigne Bamba. Kaolack dina wàcc bu soobee Yàlla. Koo xamante ni septembre nga gis kankurang, boo ko kalee fii di nga gis. Waaw, waxtal day indi lépp, barke Serigne Bamba.
Lu ñu mën a xaar le 18
ci mobilisation?
Waaw, loolu moom pare na. Ñun ku ne xam ne suñu dëkk daa am ay maire, am lépp, jëndal nañu lépp. Waaw, instant yi kay lu des mooy ñëw yab ñu kaar yi moom, macha Allah, tiset yi lépp pare na. Waaw, kon lu ci des mooy ñëw, ñu ñëw def lu leer, dellu fu ñu jigee bu soobee Yàlla.
Defar nga retour, jël Balla Gaye bu Ocass, nooy pare combat bi ak lay wax sa adversaire?
Bon, salaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk seen tur ak seen sant. Aussi di nuyu ku lu mbër ku toog fii. Bon, non, non, voilà, maa ne ko di nuyu nag képp ku toog fii, di nuyu public bi lépp lépp, maa ngi leen nuyu. Man Pakala bu sonn, peut-être nag bëreetuñu fi temps, mais maa ngi nuyu tamit waa CNG bi. Mais kii li ma koy wax du bëri, na dem liggéey, ñu bëri ko ci fulla ak fayda, Yàlla may ma ndam bu soobee Yàlla. Génte bi di nuyu waal nag bu baax a baax a baax ñi ma war a àndal su ma ñëw fii, waa CNG ba, sama gars yi ñoom melu nag ñëpp, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Pakala bu San. Balla Gaye bu Ocass, dégg nga Pakala lu mu wax. Nooy paree combat bi ak looy wax sa adversaire ak lu ñu mën a xaar le 18 décembre ci côté mobilisation?
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di Di sant sama ñaari waajur, di sant bu baax sama yaakaaru tey ëllëg, sëñ ko sa Mbàkke mu sëñ Muntaxa. Du nuyu suñ kilifa gi toog fii, sëñ Isaaxa Mbàkke, maa ngi lay jox sa wàccuwaay bu wér a wér. Mbàkke Bàlla, di la ñaanal Mbàkke nga yàgg fi te ànd ak wér. Di nuyu sama papa Ajuma Diouf, waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Di ziyaar waa Ocass, sama fans club bee nga xam ne nii ñoo ngi si kaw, muy fans club numéro 2 bi. Numéro 1 bi ñëwut parce que ay mag lañ. Numéro 2 bi, bii mooy seen premier combat, ñoo nga nële. Maa ngi leen di sant bu wér a wér a wér wér, di leen jox seen wàccuwaay. Jiman, ñun amuñ moyen te dafa am ñuy jàppale. Pakala danaa ñëw si moom parce que maak moom du combat, du adversaire, mais dafa neexul mbër mi entraîné toog di xaar. Yaa ma joxoon avance bi, xam nga li si xew. Avant Tabaski ngeen ma ko joxoon, si laa Tabaski boobu ba léegi oma adversaire. Bu fekkoon ne journée laa njomboor bi, laa njomboor dawut, ah, bu fekkoon dawut tey jii man du ma bokk journée bi ba léegi. Ba léegi kon amaguma adversaire, ay plus de 7 mois si mbër mu ndaw day métti. Mbëri Kaolack yi nañ dëggal seen bopp, di jël seen morom yi ñiy bëre. Li ñuy wax nekku si man ay day xeex, daa bëri histoire yooyu noonu doxut. Làmb moo ñu boole, lu ma bëri bëri histoire du ma kar mbedd kenn si mbedd xeex ak moom, si biir géew bi laay xeex ak moom. Nañ ma jox samay morom ma bëre ak ñoom. Mbër yi fi nekk yëpp, ku ma si daanul mbapat daan naa la arrière, mais kii maa ngi moom, xam nga ne bu doon carte xaalis ngëm laa indi, xobu suuf kenn du teg si moom, xobu kaw kenn du teg si moom. Maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Suñ taaliba yi, kii bu ma paree si moom, Baye Modou Mbaye mais laa koy jox.
Mobilisation lu ñu mën a xaar le 18 décembre?
Waaw, foofu danaa fi ñëw. Mobilisation bi, damay sant autorité yi parce que man ku xam xam ne damaa am ginnaaw. Am na koo xam ne dafa waxoon du ma tudd turam, mais mënta ñàkk. DJ Omaay, maa ngi koy nuyu, du nuyu suñu waa équipe bi may àndal di liggéey, groupe Oma Events. Omaay li ma may si xaalis, barke alxuraan karim, ba ma dalee bëre ba léegi nit musuma kaa may. Loo bëgg la ma wax, dana woon bu ma ko tudd nag, mais sama ngor may moom bañ koo tudd. Mbay ngoom DG cœur de ville may na ma ñaari talon billet ak regroupement kër ga lépp def na ko. Sëñ Lamp Mbacke, borom mouvement Touba Ndorong sa kanam, moom it noonu jox na ma ay talon billet yu bëri. Bu soobee Yàlla fii ak 2 fan danaa déggante kii jaay billet yi ñu jënd ko. Tribune A, barke sëñ Babacar Mbacke, dama koy feesal. Tribune A, xaw ma ban tribune, mais tribune A non, xam nga lan moo tax ma koy def? Yéen da ngeen maa woo téléphone ne ma utal nañ la ñetti adversaire mënta am. Am na wala amut? Du ma waxantu. Ngeen ne ma journée Saloum bi yàqu na te foog mbër mu mag dugg si. Yow rek yaa ñu mën a dimbale ndax sa xol dafa rafet, dimbale ñu nga jéem a bëre. Ma soba làmb ji daat si jël combat bi, jël ko di dégg lu ne. Yaa ngi dégg ay dafa kii ak yii, mais ku sa amaat def 7 mois si àll bi amoo combat, kooku am na looy ragal. Yéenay def, xoolal, nañ jàppale promoteur bi, kii dafay ñëw bees. Buñ
Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko.
Jërëjëf Diop.
Jiman, Jiman, kaay leen jël ma micro boobu waay ngir Yàlla.
Léegi nag xam nga nu ñuy def. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Aywa, jërëjëf.
Ay ci digg bi. Jërëjëf, ci digg bi. Ay ci digg bi.
Daam, balaa maa nuyoo, dama lay fàttali sa combat boobu nga doon wax ne yaa ñu ko njëkk a jox, muy man. Ñu fay ma ci 30 000, jox ma 15 000 avance, muy bëre dóor. Ci guddi gi la avance bi jeex, yaakaar naa ne ah. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp nag, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant sumay ñaari waajur, di ñaanal suma papa fi mu tëdd, Yàlla xaare ko ci àjjana yu kawe ya firdawsi. Di ñaanal bépp papa bu jiitu ak bépp yaay bu jiitu, képp ku fi des di la ñaanal nga gudd fan ak wér. Di sant bu baax nag Serigne Babacar Mbacke mu kabaro, suma sëriñ, di sant sëñ Isaaxa, di sant sëñ Moussa, di sant képp ku fi taxaw, bépp papa boo xam ne yaa ngi taxaw fii nii, perte sa temps yëpp ngir xale yu ndaw, ñu ngi lay bége, di la ñaanal gudd fan ak wér, di jox ñëpp respect, di jox sama adversaire tam respect, di ko nuyu, di nuyu waa écurie, di nuyu waa koñam, di nuyu sama waa écurie man tam, di nuyu sama waa koñ, di nuyu samay fans, di leen ñaanal tamit, di leen ñaax, di leen wan ne Caat wootewul xeex, xeexloowu ma kenn, saagaloowu ma kenn, dóorloowu ma kenn, xëpploowu ma kenn ndox. Li war a def man maa koy def, te bu arbitre sifflé, ci kàttanu borom bi naa ko def, ci kàttanu borom bi, te du ma am dara dara lu ma ciy regretté bu neexee Yàlla.
Xale boo xam ne ci wàllum bëre kenn dootul nataale ku mën a bëri la.
Xam naa ko bu baax a baax a baax a baax, xam naa ko bu baax, ndax foog naa ne daan nañ ànd maak moom ci benn oto di dem di mbapati. Moom xam na loolu, ndax xam naa ne daan nañ yeewu fajar di dem di contact. Kon moom xam na loolu, bu ko fàttee tam fàttewu ma ko. Daje nañ maak moom lycée di contact, moom xam na ni mu demee, man xam naa ni mu demee.
Léegi nag.
Looy wax Caat?
Auzu billah, bismillah. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant suma sëriñ bu baax, maam Thierno Abdourahmane Bari ci Boghal, di sant sama supporter bu baax a baax a baax, di sant ñi ma àndal nii, di sant ñëpp, di sant kër de bu baax, bébé Amdi. Su ma limee damay juum. Maa ngi sant ñëpp daal, di sant ñëpp ñu fi teew, di nuyu sëñ bi bu baax a baax mi ñu tuddee si drapeau bi.
Sëñ Babacar.
Sëñ Babacar mu kabaro, di ko ñaanal wér gu yaram ak wér, mu yàgg fi lool. Kii nag li ma koy wax bëriwut.
Yëkkati micro bi.
Daam Ndaw, man dañ maa yónni yàkkamti ma, damaa yore ay bor yu ma war a fay. Waxuma la bor de, ay bor yu ma war a fay. Man bu ma jógee tama ngay jóg pasuwaar pala da jóg, man pala laa dëkk. Kii barke Alxuraan du ma wax ak moom lu bëri sax, su ma waxee dama.
Ndax xam nga Caat bu lew na? Caat mel ni ne daf la ñeme loolu.
Xam naa Caat bu baax, ba méttee dafa daw dem Gàmbi. Da lan moo fi neex? Yow amul leen lu yow. Bébé Jaw moo ki, Bébé Jaw moo dem moo.
Amul gannaaw, bu amoon gannaaw ñu yuuxu Cœur de Lion, boo nee hoo doo fi dégg Cœur de Lion.
Déggoo ma de. Waa day déglu bu muy wax, dama kaa déglu de.
Mënta ñàkk la, doo mën a wax nag defoo fi dara. Bu la tëggee lamb jox la avance, ngay ñëw nga indi supporter, wan nit ñi ne damaa indi supporter. Lamb ji man maa la ko gën a soxla 100 000 yoon.
Déglul, déglul.
Seydina Muhammad laa lay wax, boo ko soxlaa benn, soxla naa ko 100.
Waa da ngay déglu. Lii face à face la, du bés ba bu bés.
Tax ñu war a mën a wax nag, dañuy wax ba doy.
Loolu nga ndax géwél ngay àndal yow ku wax kon kay jël ngay wax. Bu boobaa nag dinaa la dóor ba dóor taabul ma
Suuru combat ba doo tuus, doo yëngal, doo def dara, doo bëre, doo daan.
Dinaa la duma, dinaa la daan.
Maay bëre, maay daan ci kattanu borom, doo def dara.
Waaw d'accord, yow dama la matoo nit, prématuré nga yow, matoo nit, amoo koo mën a dóor, koy dóor yow say loxo baaxul. Yow kan nga fi dóor laa bëgg a xam, kan nga fi dóor, kan nga fi daan. Bu la neexee nag suñu reliquat yi. Waa déglu, waa déglu, da ngay déglu.
Yow indi nga fi sa poulain ma daan, nga indiwaat poulain ma daan, prématuré bi xaw ma prématuré.
Waa da déglu, damay déglu.
Pare kii mais kon.
Mais moom na déglu, ba muy wax dama kaa déglu.
Pour wax.
Léegi Caat may ko.
Du ma la dépassé, du ma la wax dara.
Caat may ko.
Damay wax nga wax li
Amoo sañ-sañu dépassement.
Ñàkkul respect. Man du ma la dépassé, mais billaay wallaay talaay bu arbitre bi sifflé ma dépassé la.
Léegi Caat, xam nga nu ñu def léegi kër looy wax Caat le 18 décembre ak nooy préparé combat bi?
Man pare naa combat bi bu yàgg, wax naa sumay supporter ñu pare, une heure la ñuy dem stade. Maa ngi sant suma waa koñ bu baax, waa di woo waa Palan, di sant ñëpp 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 ñi may jàppale ci combat bi.
Di sant suma ingénieur Pape Sall, di sant Bésilum, di sant ñi may jàppale ñëpp, ñëpp, ñëpp.
Aca leen ma ne.
Sama gars yi, non, non violence, non violence, bàyyi leen ñu wax.
Ñi nga xam ne signé woon contrat nañu, aca lan ngay tàggoo? Cœur de Lion, looy tàggoo?
Waaw, di wax ne non violence rek. Man woote ma xeex, woote ma xuloo. Man dinaa xeex, dinaa bëre ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Bu jour ba, ngir jëmmi Seydina Muhammad, dama la kaa ñaan nga taxaw ñu bëre. Barke Alxuraanu Karim. Billahi wallahi taalaay laa la wax. Barke Alxuraanu Karim laa la wax. Du mot 2 minutes. Billahi wallahi taalaay, bu taxawee du mot 2 minutes. Billahi laa la wax. Mun a taxaw bëre, dëggalal sa bopp. Billahi wallahi, ma duma la daan la. Amoo doole, mënoo bëre.
Yow waxu kasaw kasaw nii ngay wax, mais bu loolu passé maa ngi.
Ah mbokk yi, ndimbal njaboot bi ñëwaat na, moo baax ci réew mi, yombal jot ak yónnee xaalis ci biir réew ak biti réew. Moo dellu si waat muy Tap Tap Send, transfert d'argent bi gën a wóor. Mi ngi noonu, yéen ñi nekkee Italie mën ngeen a yónnee xaalis te 1 euro rek ngeen ciy fay, maanaam 1 euro. Lii nag promotion la pour weer yi di ñëw, daw leen gaaw balaa muy jeex. Yéen ñi nekk Europe te nekkoo leen Italie, mën ngeen a def seeni ay transfert ndax frais yi weesuwul 2 euro, maanaam 2 euros dong. Yéen ñi nekkee Canada ak États-Unis nag moom fa la raay ba téenee, ndax du ngeen fay benn frais ci seen ay transfert ak lu ngeen mën a yónnee. Yomb na lool pour seeni mbokk. Lépp lu ñu leen mën a yónnee mën nañu ko dem retirer ji ak seen Orange Money wala seen Wizall. Daw leen gaaw télécharger application TapTap Send, ngeen dugal code promo Lutte TV, ñu may leen 10 euros pour seen prochain transfert. Së të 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 Tap Tap Send daal mooy bomb.